Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii. Waaye nag ñu dalal ki nga xamante ne nag min nañ ko ci maison bi di Sénégal Buzz, di Oustaz Iran Ndao. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaleykum salaam. Ñu ngi leen di nuyu waa Sénégal Buzz. Nuyu suñu caméraman, nuyu suñu laajkat. Ah, caméraman bi nag am na lu ma ko wax. Xaw ma dina ko def, xaw ma du ko def. Nuyu ñi ñu toogandoon ñëpp. Jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp. Ah, caméraman bi, comme que saa su ne Oustaz daf may tooñ rek, defal ko li mu wax, waaye dañuy kontaan bu baax ci nuyoo bi rek. Oustaz, door suñu waxtaan ak ci li nga xamante ne rek gan la koo xamante ne àdduna nga koy wàcc, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di communauté umma islamique, mu di shahru Ramadan. Oustaz, weeru koor.
Waaw, xam nga daaw sax def nañ ay tappale pour bañ nit ñi woor. Indi fi feebar ak dugg fii yëpp. Amul solo. Xam nga Ramadan lu muy firi? Soo ko wooree yow, soo demee ba jant bi so, ba nga jël lu lew dogee ko. Waxuma ñi doon sàcc jamono yi ci Sénégal, di toj Auchan yi, di jël bërëbi jàmbur yi di sàcc. Waxuma ñooñu. Loolu ku ci dogee amuloo koor. Ka ko moom la ñuy jël sa koor jox ko. Soo wooree ba jant bi sona, nga jël lu lew, boo amul tàndarma ju lew, tànqal ci sa ndaa baa sa robinet dogee ko. Wóor la ne lu lew laa doge, mu ngi ci sama compte. Bi ci des muy bi nga dogee ba pare, léegi nag say bàkkaar, say yu ñaaw laa lay laaj nu ko Yàllay def. Sa bàkkaar yi nga amoon yépp, mu ngi mel ni nga fekk mboob, mboob, xam nga mboob? Am ñax.
Ñax waa.
Nga def ko ci safara booy tàkk, nu muy mel?
Tàq ba jeex.
Tàkk ba jeex. Ku woor ba jant bi so, booy dog rek say bàkkaar nekk na dóom. Kañ nga koy yéene itam? Bés bi weer bi feeñee. Amul murit, amul tiijaan, amul xaadir, amul laayeen. Foo déggee ne weer wi feeñ na, aca wooral. Kañ ngay woor? Bu jant bi soyee ci guddi gi, nel fas naa yéene woor weeru koor wi yépp, jaamoo ko Yàlla, incha Allah. Ustaas bi leen wax ne loolu biddaa la, ustaas boobu day fen. Iran moo ko wax loolu. Ma firi nag baatu biddaa. Badiiu samawaati wal ard mu ngi ci Alxuraan. Biddaa mooy seen site bii ngeen soppi ko télé. Ginnaaw bi fi DG bi jóge, site rek la woon. Bi mu faatoo wala mu jóge fi, ngeen def site bi télé. Ndax def télé gi dagan na wala daganul? Dama lay laaj di tontoo ko.
Dagan na wala dagan?
Voilà, damay laaj ndax jógee na fi.
Dagan na, jóge na.
Ngeen jël site bi yéen Def ko télé.
def ko télé. Dagan na.
Lii de mooy moom la ñuy tuddee lan? Ah, bidaa ngoog. Gars yi lii la ñuy tuddee bidaa.
Ah, loolu moom ku ne ñaan nga Yàlla mu doon site doon télé bi.
Xanaa ku ne ñaan nga Yàlla yokk.
Waaw.
Yàlla yónniwul Muhammad pour mu yokk àdduna bi. Daf koy yónni pour mu defar jikko yi. Mais Yàlla mooy développer àdduna bi. Nabi bàyyiwu fi avion, bàyyiwu fi oto, bàyyiwu fi saxaar, bàyyiwu fi site internet, bàyyiwu fi télévision, bàyyiwu fi lii.
Ci gëléem la jóge la fi ba.
Dama ne bàyyiwu fi lii.
Wallaahi. Ñetti Abdu boo ko fi de.
Bàyyi na fi lii.
Déedéet.
Waaw, lii yonent bi bàyyiwu ko fi. Te am na ci gannaaw. Rafet na wala rafetul?
Rafet na.
Rafet na. Waa caga ji fi ne nag, naan sàngara nag, Góor jigéen ñi nag, lesbienne yi nag, jigéen ji def bopp neen nag, jigéen ji bënn jumbu xam, jigéen ji def ak jaaru ci awraam. Ndax loolu Moustapha gannaawam la am, ndax rafet na?
Rafetul.
Dagana wala daganul?
Daganul.
Daganul. Biddaa maanaam lu ñu sos lu rafet ak lu ñu sos lu ñaaw. Yonent bi ñëwul pour développer monde bi, dafa ñëw pour defee jikko waa monde bi. Oustaz bi naan wéy fas naa yéene wóor bidaa, te boo ko firiloo bidaa, te kat bidaa la ko bidaa. Al bidaa xamuloo ko. Fen la. Naafili yi ñuy def, nga xam ne bu ñu umee tey, yaa ko def ci sa coobare, may ko sa borom. Bu ñu umee tey jii, boo wooree ba jant bi soog, nga def dama fas yéene def samay naafile, samay julli, yéene ko Yàlla. Nga def bés bu njëkk bi faatiha, inna anzalnaahu, qul huwallahu ahad. Rakka bu njëkk ak mujj lii rek ngay def. Taayi sëlmal. Bu subaa nga defaat faatiha, inna anzalnaahu, qul huwallahu ahad, inna anzalnaahu ñaar, qul huwallahu ahad ñaar. Muy bésu ñaareel bi. Bésu ñett nga taayi sëlmal. Bésu ñetteel bi nga jàngaat faatiha, ñetti inna anzalnaahu, ñetti qul huwa, taayi sëlmal. Bésu ñeenteel nga def ñeenti inna anzalnaahu, ñeenti qul huwallahu ahad, taayi sëlmal. Nii ngay def ba koor gi jeex. Ku moom sa alal sañoo ko may.
Ok.
Ñu naan la bidaa la. Bidaa bu naayi sango, bidaa bu naayi sangoo. Noonu ngay wooree. Waa léegi ki nga xam ne nag weeru koor yu ñëw na, Assane Diop, mu toog toog déggul fenn ñu wax ko. Mu dem bay tëdd ne fas naa yéene woor weeru koor wi, jaamoo ko Yàlla, doonte feeñul. Bu feeñee fekk maa ngi ci koor gi. Assane yéene ko xëy dégg na weeru feeñ na. Amoo koor, ndax sa yéene daa jiitu feeñu koor gi. Ma wax la beneen. Dangaa teg sa ndo sa ndékki, déggoo fenn weer wi nag, nga teg sa ndékki bëgg a ndékki, dégg Oustaz Alioune Sall ne weer wi feeñ na biig, ñu ngi baalu ñépp àq. Bu ndékki de, bàyyi fa ndékki li. Nga ne am naa koor, ñu ne la amoo koor. Nga ne lu ma teree ndékki, ñu ne la ormaalal weer wi. Bu ñu waree nga fay bés. Weeru koor dafa garaaw de. Weeru koor dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Waaw, dafa garaaw. Jigéen ji woor ba dem ba jant bi bëgg a so, une minute moo tee jant bi so, réglam tuuru, kooram yàqu na. Kooram yàqu na. Dama ne dafa laab, dafa woor, dem ba jant bi bëgg a so, une minute ci des, réglam na pàcc, koor ga yàqu.
Yàqu na, bés boobu da koy fay.
Da koy fay. Koor gi yàqu na.
Yàqu na.
Waaw, da koy fay.
Macha Allah.
Bépp jigéen bu yor règle rek, koor wàcc na la. Bu sa règle dogee, koor waraat na la. Yéene waat. Bépp jigéen bu ëmb, koor wàcc na la. Soo mënta boole ëmb ak koor, bàyyi ko bañ wori, boo amee doom nag nga doog a fay. Képp kuy nàmpal mënoo woor, ko daggal. Soo demee ba sa doom dëgër, nooy def?
Fay.
Fay. Waxuma la de, fay laa.
Fay kay.
Ki mënuta woor ndax feebar, dafa màgget, mënta woor wala feebar bu bañ xiif ak mar, na arrêté kooram, teg saako ceeb fii. Bu mu nay lekk di naan nag, waaye nay nëbbutu nag, ñuy woor buñ ko gis. Suñ demee ba jant bi so, mu génne 2 kilo ak genn wàll, yónnee ko ku néew doole, sarax moo remplacé kooram. Kon balaa ko génne, na bàyyi ba jant bi so.
Na bàyyi ba jant bi soo ba waxtu jot. Donc loolu lu am solo la. Waaye ba tey rek dañuy des ñu question, oustaz, koor ak li nga xamante ni tey moo di xale jigéen ñi ak góor ñi, ndax gis nañ ni commencement koor rek la sénégalais di yenu koor, bu ñu demee ba si biir mu mel ni mës weer bi mosul feeñ si ñoom.
Waaw, xam nga dañ naan dañuy tëj koor gi.
Waaw, tëj saison bi.
Dañ naan dañuy tëj koor gi. Man Iran ak sama gel, ñu ne tey jii ci la ñu tëj koor gi. Ban façon tëjin?
Day ñëw tey ci guddi gi nag, ma njaaloo ak moom, def ak moom yëfi xaj, def ak moom yëfi saay-saay. Njaaloog moom ne ko nag léegi tëj nañ ko. Koor gi nañ moytoonte maag yow. Suñu demee ba koor gi jeex, ñu ne séentu bu njëkk am na, weeri feeñ na, ñu ne dañuy tijji saison bi. Ma njaalowaat ak yow. Daganul. Daganul. Ma njaalowaat ak yow. Lee tijji la, lii tëj la. Am na leneen lu xew. Xasan, man fecc kat laa woon. Def katu lu bon laa woon. Dama daan def lu ñaaw. Ba Yàlla dogal ma dee ca. Taasu rek laa man. Fecc rek laa manoon. Lu bon rek laa manoon. Teg leen li ma wax te bañ a teg lu ma waxul. Yàlla bindul ku ma ragal. Man diine ma ñor rek, leneen ñorum. Iran faatu. Nañu seet relation yi ma amoon. Invitation yu série yi ma amoon. Ñu teg ko. Mais déedéet, dañuy teg lu bon la ma daan def. Lu bon li ma daan def yépp dañ koy teg. Laaj ko Pape Diène. Moo ma indi fii ci seen TV. Laaj ko ko. Lii may bëgg a tudd, du ma tudd turu borom. Mais xaritu Bougane la, tuddee na Bougane doom. Dafa am émission bu ñu doon def ci benn nit. Ñu téléphoné ma depuis Tivaouane. Ne ma yaa ngi seetaan télé bi, ma ne ko waaw. Ma ubbi xool. Mu ne ma ñu ngi lay oo léegi nga def seede ci kii, ma ne ko duma ko def. Parce que lii muy def ngeen di ko teg daganul. Yenent bi def ni nit bu faatoo, lépp lu mu rafet le génn leen ko, lu yiwul denc leen ko. Uzkuru mahasina mawtaakum. Tudd leen li mu rafet le, wane li mu rafet le, làq li mu ñaawle. Ma jox la exemple. Man bu ma doon def ko lu bon, fecc ak taasoo, ñamax ñamax ak, est-ce que su ma dee da ngeen oo ko ma taasu?
Déedéet.
Lu ngeen woo du alxuraan.
Alxuraan la.
Sali Sall ngeen di woo. Mu wàcce kaamil. Julleen leen ko. Sangal leen ko, fi daawul leen ko. Lu tax yóbbuwu leen ko ca artiste ya? Bàyyi leen caaxaan. Nit kenn du fooye bàmmeelam. Ki nga suul mu ne ci bàmmeel. Xamoo actuellement ci lan la ñu ne ci moom. Ngay teg la nga xam ne yiwul ci moom, jaaduwul. Ma ne ko Pape, duma ko def. Mu ne ma oustaz, wax nga dëgg de. Noonu la ko coupé. Ñu commencé teg relation yu amoon ak président. Bi mu demee bitim réew ak yépp ñu di ko teg. Ma ne ko lii moo rafet. Yaa ngi wàcce lu kaamil ba pare di teg lu bon. Man noonu laa mel, sëñ bi. Bu ma waxoon lu ma waxul nag. Bu ma defee lu ma deful. Maa lay wax lu leer de. Ba nga jaay sa site bi, bu ma jaayaale de. Waaye képp kuy def lu bon ba dee, nañ la nëbbal la nga bon le. Te feeñalal la la nga baax le. Loolu muy dëgg. Nañ la nëbbal la nga bon le, feeñalal la la nga baax le. Li ci des mooy, gis naa fan yi am ñu jóg ne dañuy waajal aj màkk. Ñu ngi préparé ay sel, ñu ngi préparé nangam. Moo ne biñ tëjee jàkkee waxuñu de. Te ñoom ñi ca ànd lañ bokkoon. Di ma sànni xeer. Dégluwu moo ko, mais yëg naa ko. Dégluwu moo ko, du ma ko déglu, mais yëg naa ko. Ànd ci tëj giñ tëj jumaay. Télé bii ma ne di fi liggéey. Am ko wax ci gémmiñam. Ne way dañu war a tëj jumaa yi. Ñu ne ko ah, li Iran wax déggu? Mu ne ah, ak lu mën a am sama waay la, mais dañu war a tëj jumaa yi. Tey de mu ngi julli ci jumaa. Te Covid bi defe naa jeexagul.
Jeexagul de. Dañoo Dañoo wàññi rek waaye jeexagul.
Mu ngi julli jumaa. Waaye dama ni ñu ngi julli ci jumaa. Tey ñu ngi conférence. Lépp lu diine santaane ñu ngi ci. Moo ne bu amoon fulla du ko def parce que moo ko waxoon. Ñépp a ci àndoon. Maa lànkoon. Parce que man Yàlla kenn du ko xeex ci may dund.
Ñu jóg nag ne aj màkk gi dañ koy wutal programme. Mooy de xaw ma 60 ans, xaw ma 100 ans. Amu leen programme mu diini. Yàlla nee na ak diinu lii wax di maa moom diini. Wutal nañu programme daf ne man istataa ilay sabila. Bàyyi leen, ku mën a dem na dem, ku mënta dem na toog. Yow amoo dépense, looy wuti màkk? Ki la jox billet màkk bi, ab budget lañ ko jox. Mu sàcc ko di la ci jox màkk, ngay dem màkk. Man na xam nga lu ma bëggoon Macky def ko. Képp kum fal, boo demee fa ba sa fal jeex mu lay folli. Damaa bëggoon ñu filmer wane loo fi liggéey. Du jaaduwul?
Jaadu na kay.
Filmer wane li nga fi liggéey. Mais da ngay dem noonu defoo fi dara. Lekk sunu xaalis bi. Defe ne da nga rëcc ba yow man xiyaamee da nga ñu koy fay. Xaalisu réew mi la. Bàyyi leen Yàlla ak aj. Ku amul kër bul aji. Demal jëndi kër. Ku yor bor bul aji. Demal nga jël billet màkk ba feye ko bor. Ku amul dépense bu mat ba ba ngay jógee màkk bul aji. Jëlal jox sa soxna. Boo feebaree ba sa soxna feebar, bul aji, demal nga fajee koko. Soo ko mënulee toogal, soo ko mënee demal. Ñun suñu maam yi doxee nañ fii ba Màkka.
Ba Màkk.
Dugg nañ ay bato dem Màkka. Ñu bëgg a toog fii rek ni dañuy tëralal aji way way moins de 100 ans kii naan ñiy dem defaraat seeni bulletin de naissance, ñu defal leen 40 ans. Comme sama rakk ni mu amee 15 ans, Oustaz Alioune Sall.
Wàññi na ay atam.
Am na 15 ans, maa ko ko wàññil. Xam naa sax 10 ans la koy defaat. Waaw, seetal loolu, aj màkk. Yàlla tëral li muy tëral, lu ci sunu yoon? Loolu appliqué. Seydina Omar da daan wax ne la ra'ya baada xukmillaahi. Yàlla bu xasee tëral amatul xalaat, appliqué rek moo jaadu.
Macha Allah.
Ñi ngeen def tegu leen ko fen, ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Ku ñu fi jox aj ji ba tax nga jël say responsabilité di doxal lu neex nit, bés dina ñëw nga wàcc, te boo wàccee dana am lu la war. Te bu la waree du la wàcc mukk. Ànd leen ak Yàlla. Ku dee Yàlla la rey. Bàyyi leen seen caaxaani. Bu nit dee ñu ne fétiche ko rey ak bu nit dee ñu ne diwoo ko rey, kenn reyul kenn.
Wallaahi.
Koo fi wax. Ah kaay rek. Iran Ndaw, Assane Diop dee na, xam naa Assane mi mu doon laala tax ñu rey ko. Waaye léegi ana bàyyi Iran Ndaw? Deewul.
Ah kay.
Ana sama ndey? Deewul. Ana sama maamaat? Deewul. Bu fekkoon yaay rey, doo deele. Ay leen waxi tappale yi. Ànd leen ak Yàlla te bañ a ànd ak nit ñi yéen. Kuy far faral ak sa ndey, far ak sa baay mooy dëgg. Far ak koo xam ne bu amee lim bëgg bala. Jaaduwul.
Wallaahi.
Man faruma kenn. Man Yàlla laa faral, yonent bi laa faral, diine ji laa faral. Sénégal giit moo ma ñor. Wax naa leen ne gis naa ñuy damm si jàmbur ci football bi. Képp ku jiite écrit. Waaw. Ci làmb ji. Day am ci football bi ndoy. Haay, lépp lay am. Làmb ak football yépp lay am. Nga damm si jàmbur ci làmb ji, jërëjëf. Yàqaate ko. Yow mi jiite écrit bi, ñu ngi suspendre. Parce que ñi ko def yow la ñu àndal. Jarul wax. Boo àndee ñoom it tegoo ko ci dëgg. Waaw, yow miy laaj.
Tu ma àndee ak ñan?
Ñi damm si tegoo ko fen. Kon ki jiite écurie bi nga xam ne xale yee ànd ak moom di toj ak a damm parce que lim bëgg amu ko. Ngeen suñu waay lim bëgg amu ko. Kon nañu dem yàq yëf ñi ngeen yàqal alal bokkul bu al ni Sénégalais yee ko moom. Si jàmbur ñu luyee la. Yow kay boo amee lu la naqar demal nga seet noo ko fajee. Daanu mënta ñàkk. Ku daanu da ngay nangu. Soo léegee boo daanee keneen nangu. Jël leen seen responsabilité. Ñu ñi ngeen di àndal ngeen di wax ak ñoom. Buñ ma daanee bu leen xuloo. Su ma daanee bu leen yàq. Xam leen ne ku daanu tey suba mën ngaa daan. Lii mooy dëgg. Acca.
Macha.